Yee gën a réer aatu.
Aatu.
Foog ñoom ñëpp rek saytu. Séntu ma si kaw rek chaque jour, sama ginnaaw rek ngay topp. Xeex bu dul jeex ne coronavirus, pare naa pour dee rek, maa ngi nii. Ñoom ñëpp ndiga man maay seen virus. Bakkan bi rek laa tayle si ñoom, gën leen gaaw ni fasu naaru góor. Bokk ma si course bi, niveau bi du benn, àgg naa bu yàgg yow exego. King bi ndiga moom lay visé, booy bi si monument bi man lay joxoñ, mënoo maa téye pour muy leer. Ndiga may seen papa, mënoo ñoom du combat, day mel ni ku tëkkale bu peeg Simba. Talent bu tax sapur mënu koo fay, lu may teg bu la mettee rek maa tey jàpp sa MC rek du ma daan. Rabbee dëgg galañ ni Mbaye Gueye Fay, indi la jàpp rek boo dul fay. Bugguma jàmm, topp ma si rang bi ren yeeg jéggi pour mi leer. Ndiga ñoo leen mën lig ma.
Dégg jamono ni di siisu, dugg si ñun mujjee di rëccu. Extrait gaay bu faatu, trophée game bi la ñuy yàgg gàddu. Extrait gaay bu yaaru, soroñ ci bit bi booy da ngay xaaru. Góor jigéen bi bëgg teg lu góore, dañ la jongoore kenn dagg sa cuucu.
Naka waari ñu ngi waari fële rek ñëpp waaru di jën usaas balee ni waar waajoon kon ni meer marem waar ñoom ñuy woddi dul di wax dañoo sonn xiif torox mujjee yooy. Sa MC moo ngi ci kaw ni dafa booy nekk si tefes booy comme ya booy teg nañ fi teg requin wala sama taajub teg requin teg requin te xam nga ni requin du baale bu fi nee door ñun duñu baale moom baale fii kenn du fi taale ñu ngi gën di job duñu yóbbaaleel nekk mu passé dañ ko dépassé sonn ci xaare kon lépp aase toj la ni kaase duñ jël ndaar ku mes ñun foog yu foog ñëpp ku mes ñun ñu ko fa ci xaaj jarul laaj sax li nga fii daaj rek tey ñu mere seen meele rab bu bon bi bëgg ñoo moome kol gu bon bi bëgg ñoo tardeel dangeen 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 xewi.
Rambe ba egsi di tasaare gem bi wol ñu sa yem si ñu jàppati iri boo yaay nañ ma ne laaju ko siiri.
Niveau yi du benn comme orange ak tiiri.
Sam na ko gem bi sow pu la jëri di ko teg ba Fuuta pëli naan maa weli tim leen di pipi dara du easy.
Joxoñ ñu king bi ñu nokk mu tëddi.
Xoolee la bét si di baisé suñ talent rap fi boo yow doo ko pesé dugal ci ring bi boo ñemee encaissé jël fay saamu rappeur ni benn boucher teel sa gën doñu touché teg fi lu rëy boo yow di la dosé da nga ëmb gem bi di nga avorté bëgg fi teg lu leer seen projet colle. Triking, maniga maniga, triking, wapel beniga, triking.
Hey. Wapel beniga.